Variole moom, tëj ay frontières ak yooyu, daanaka du noonu sax. Parce que variole mën na jékki-jékki juddoo ci dëkk ba. Gis nañu fii ay nappkat yu demoon géej dëkk Caaroy, ñibbisi ak seeni variole. Xamuñu fu ñu ko jëlee. Jamono jooju sax am ñu doon wax naan nit ñi dee ci géej gi ñoo bëri et cetera. Nañu continuer ci xeex bi ñu nekkoon te bañ ci tiital askan bi. Parce que xeetu tawat yooyu, ay waga, ay variole yooyu, dafay dund ak humanité. C'est-à-dire que fépp fu nit nekk, xeetu tawat yooyu daf fay nekk. Man li may bañ, comme li xewoon ci nguuru Macky Sall, bu benn tawat nee kocc, ñu ngandal ko, jàpp ci nit ñi, couvre-feu nit ñi.
Corona.
Ah, corona bi, même avant corona bi, Ebola. Am na benn Guinéen bu duggoon Sénégal, Abdoulaye Diouf Sarr, jamono ji moo nekk ministre de la santé, mais def ko benn événement boo xam dafa mel ni bombe moo daanu Sénégal. Ça aussi feebar bu metti la, war nañu def ay prévention. Voilà, tey ñëwagul Sénégal. Ci wàllu prévention dañuy wax fan lañ ci toll, ñaax ci nit ñi feebar bi lan lay def. Day reyaate wala déet, day wàllaate, d'accord, xam nañu ko. Léegi nit ñi yan mesure la ñu war a jël ci wàllu cet gi, Xalifa, ci wàllu fi ngay sangoo, ci wàllu fi ngay toog, ci wàllu jamonoy nawet bi, humidité yi nga xam dafay am, microbe yi nga xam dafay nekk ci ñun, ay moquette la ñuy lal, et cetera, et cetera. Lépp loo gis mu sababal nit ki tawat, nit pratiqué na ko te sababalu ko tawat, parce que nit yi ñoo yemul ci wàllu peau, ci wàllu yëg-yëg, ci seexlu ak yooyu. Mais bu ñu def comme nguuru Macky Sall, jël ko diaboliser ko, ngandal ko à un niveau boo xamante ni kenn dootul jige kenn, wala ku nekk da ngay foog ni da nga am variole wala tawat ji dafa dugg Sénégal wala nangam nangam. Nañ ko jël au sérieux ci façon bu stratégique boo xamante ni bii tey boo nee tëj nañu frontières yi, mais tëjoo frontière aérien yi, mais tëjoo frontière terrestre bi, tëjoo frontière maritime bi. Gaal yi dañuy jóge fii dem Koumpentoum nappi, dañuy jóge fii dem Guinée nappi, dañuy jóge fii dem Mauritanie nappi. Bu ñu nappee dañuy pratiquer jën yi, jën yi après consommateur bi daf koy jël. Donc nañ ko def xeex bu stratégie, xeex boo xamante ni bi combat inclusif lay nekk. Combat inclusif mooy man Mansour war naa ko xeex, Khalifa war na ko xeex, Naar Fall war na ko xeex, Abou Sall war na ko xeex. Ku nekk war nga dugal sa loxo ci liy xeex tawat ji, muy jàllale message bi. Tey boo nee variole dong, sama yaay xamul la mooy variole, sama maam bu nekk Fongolimbi xamul la mooy variole. Ñu bëri xamuñu tawat ji lan lay def, qu'est-ce que ça fait. Ay picc lay def, ay picc yu am ndox, dafay wàllaate. Ki mu dal nan lañ ko war a def? Dañ koy écarter, dañ koy stigmatiser, dañ koy yóbbu hôpital. Nan la war a dëkk ak ñi nga xamante ni bii ñoom la dëkkal te du leen wàll tawat ji? Nit ñi ñu ngi dund toujours ak ñeneen ñu am yeneen xeetu tawat yi wàllaate. Tuberculose mi ngi nii, mënuñu ko contrôler, dafay wàllaate. Hépatite B mu ngi ci dëkk bi ni gadd di wàllaate. Et dañ ko relativiser, nañ ko relativiser comme noonu, bañ ko def benn événement que nit ki dafa war a moytu toujours lépp loo xam dafay provoquer hépatite B, na ko moytu. Lépp loo xam dafay provoquer sida, na ko moytu. Lépp loo xam dafay provoquer tuberculose, na ko moytu. Lépp loo xam dafay provoquer sibiru, na ko moytu. Tey variole bi li muy ñàng ñàng ñàng, paludisme moo gën a ñàng. Li muy rey moo ëpp. Te gis ngeen dëkk bi ni mu baree ndox, te palu bi mu ngi Sénégal. Fan nañu toll ci xeex paludisme bi nga xamante ni ça tue les Africains et les Sénégalais? Nga dem ci dëkki kaw yi, ay poste de santé la ñu am yoo xam ne jumtukaay yi doyul. Man gis naa ñoo xamante ni dañu seen doom dafa feebar, ñu war leen defal ay bouteilles. Bouteilles yi, composition yi am na ci centre de santé bi, mais amuñu xaalis bu ñu fayee pour ñu defal leen composition yi bouteille pour perfuser seen doom. Nuñ mujj def? Génn dem baxale ay xobu niim. Lan moo mën a dal xale boobu après? Qu'est-ce qui va se passer? Donc dafa am loo xam ne moo gën nekk farata. Bu ñu def mukk yëf ko Macky Sall yi diaboliser ko, yóbbu ko ci benn niveau boo xamante ni bii même yéen ñi naan dañuy xool ba xam jël nañu suñu ay matuwaay, bu kenn mën na ko ci am wàll ko ci des. Yéen a ngi nuyoonte, yéen a ngi maslaa, yéen a ngi saafante, yéen a ngi laamisonte. C'est-à-dire que ci même action bi ngay xeexeek waa ji, yaa ngi dalal waa ji. C'est ça moo tax bu ñu def yëfu sénégalais, nañ ko jël au sérieux, wax nit ñi lan mooy variole. Tey war nañu wax xam feebar boobu mooy lan, lan lay def, nan lay dalaate, lan mooy ay conséquences am ci bu dalee nit ki. Dafay rey wala déet, dafay yàq nit wala déet, ci man côté la gën a gaaw wala déet. Loolu tey docteur yi war nañ ko xam, war nañ ko wax nit ñi, nit ñi xam na lañ koy jëlee. Bu la dalee, kan moo koy détecté? Da ngay dem hôpital wala yaa koy remarquer sa bopp? Voilà quoi, autant de questions. Tey bu fekkee dama am variole, mu xëy sama loxo yëpp am ay picc, lan moo war a nekk sama kii? Est-ce que damay dugg taxi boobu, taxi bi nekkatul ci sécurité?
Est-ce que ambulance daf ma war a jël si? Moo tax bu ñu xam nga li amoon ci Covid 19, Macky Sall foowee Sénégalais yi. Bu ñuy jëli benn nit bu jógee bitim réew, dañuy mel ni guerre, def yëfi commando. Xoolal descente bi ñu defoon Pikine.
Te mbir yi métteewul noonu.
Am na benn waay boo xam ne Italie la nekk, campement ngay xool a dëkk. Dañuy jékki-jékki annoncé leen ni leen waa ji dafa jóge Italie. Njabootam dañu toog ba ay, xoolal, 10 heures, ay oto gendarme, ay ambulance, sous préfet ni cëpp ci kër gi, ñëpp tiit, xale yi daw yuuxu, ñu leen sëñ baa ngi fi. Borom kër gi dafa ñibbisi. Mais léegi xoolal, dañu demoon ba jóge Italie, gaaf la. Am na ñoo xam ne dañuy mën a ñëw, du ñu am lu ñuy tiit, mais du ñu sax ñëw. Ñuy topp nit ñi di leen vantet, di leen wër ci dëkk bi parce que Covid 19 mu ngi fi. Ñu ni loolu moo tudd nan? Est-ce que tee nañu Covid bi ñu war a rey mu rey leen? Malgré li ñu fi sàcc ci xaalis, li mu permettre ay nit ñu sàcc xaalis bari na.
Te mu war a leer tamit.
Moo tax bu ñu toppandoo système boobu, nañu fexe nit ñi xam lan mooy tawat ji et ñu ñaax leen ci nan lañ koy signaler. Bu fekkee remarqué nga loo xamul ci sa yaram, tawat jooju ban conséquence lay def, lan mooy prévention bi. Voilà quoi, pour nit ñi gën a comprendre tawat ji balaa moo ñëw. Mën na am sax du fi yëgsi quoi, mën na am du fi yëgsi.